أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقد حوائج الذين داموا في خدمتي وحبلهم ما راموا. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw ba leen nuyoo baax a baax, leen ziara, ñoo ngi fi nga xamante ni moo nekk Touba Koul. Ñoo ngi fi amal nag li nga xamante ni moom moo nekk ab journée xasida ndiki tey jii nag, incha Allah rabbil alamin. Ñoo ngi fekk soxna yoo nga xamante ni ñoom ñoo taxawul liggéey bi. Soxna si, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax, di leen delloo ziar, di kontaan si teewaay bi ngeen fi teew, di rafetlu bisu xasida bi, di sant sama mbokk yëpp, di sant sëñ Amsa bu baax a baax, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla defal ko jàmm, yokk ko gudd fan ak wér-gu-yaram.
Tabarkalla, macha Allah. Kon yaakaar naa ñoo ngi fekk nga xamante ni moo nekk soxna Nogay. Moom nag, wax dëgg fa Yàlla, bokk na si ñi nga xamante ni moom moo jiite soxna Nday bokk. Soxna Nday, nan ngay gisee li nga xam ne moo nekk wàccaayu ngeen amal ko ba journée bi jaar yoon?
Waaw, wàccaay bi niñ ko amalee mooy depuis journée xasida daaw ba tey ñu ngi waajal journée xasida ren bi, te buñ si jógee ren ji ñu ngi waajalaat journée xasida bu déwén. Niñ koy waajalee nag mooy ñun soxna yi suñ loxo jógu si, góor Yàlla yi tamit seen loxo jógu si, ndax chaque année ñu ngi préparé di def loo xamante nii ku ñëw di nga mën a bég, di nga mën a gis sa bopp si journée bi. Di sant sëñ am soo nag bu baax a baax.
Tabarkalla, ngeen sant sëñ Amsa bu baax a baax. Tey jii nan ngeen dundee li nga xam ne moo nekk soxna yi? Ku nekk xam na soxna dafa naqare lijjanti ay coom yi dema noonu. Tey jii ñu teg leen ci nga xamante ne moo nekk mbaarum soxna yi, ngeen saytoo soxna yi. Nan ngeen saytoo soxna yi, ñi nga xam ne ay mag lañ ci biir ak ñi nga xam ñoo nekk ay xale?
Waa, xanaa di sant rek, sant bu baax a baax, ndax yombalal nañu liggéey bi yëpp, ndax ay soxna yu baax lan ñu neex a teg si yoon, te suñuy yaay ñoo fi nekk ak suñuy mag ak suñuy rakk. Organisation bi daal jaar na yoon. Ma ànd seeg sama rakk yu baax yi, ñu déggal ma torop nag si liggéey bi, aw ma si benn problème daal.
Tabarkàlla, mu mel ni ki moom moo jiital yi nga xam ne ñoom ñoo nekk soxna yi nga xam ne ñoom lañ teg ci biir mbaaru soxna yi, ñoom ñuy saytu ñi nga xam ne ñoo nekk soxna yi. Waaye tamit mboolem lu nga xamante ni tamit lu aju ci wàllum liggéey bi ñu koy saytoo. Xam naa tam ñoo ngi fekk beneen soxna. Salaamaaleykum soxna si, ñoo ngi leen nuyu.
Waaleykum salaam sëñ bi, maa ngi lay ziar.
Nga gisee li nga xam ne tey ji moo nekk wàccaayu journée xasida bi fi nga xam ne moom moo nekk Touba Koul, tey ji ngeen di ko amal, tey ji mu nekk loo xam ne lu am solo la. Wàccaayu tey nan ngeen ko dundee ba tey ji ngeen ak si journée bi mu daal jaay?
Waa sëñ bi.
Tabarkàlla, mu nekk lu am solo. Tey ji wàccaay yéen ci diwaanu Touba Koul, wàccaay nan ngeen ko amale ba agsi fii tey ci journée bi mujjee nekk loo xam ne lu jaar yoon? Ban méthode ngeen teg ba journée ba jaar yoon?
Waaw, waaj nañ ko rek comme ni nga xamante ni si rek suñu jëwriñ yi noonu la ñu tegee ci yoon rek, ñu nga xam ñu topp ci seen ginnaaw ba nga xamante ñun soxna yi egsi nañ fii, ñu ànd ko suñu mbokki soxna yi, di sant bu baax daal. Vraiment kontaan nañ te rafet ki kawe na suñu njort daal, wax dëgg Yàlla.
Tabarkàlla, soxna si, yéen lan lañ leen dénkoon ci biir journée xasida bi? Ndax dañ leen dénk wàllum café gi wala dañ leen dénk li nga xam ne moo nekk wàllum dur xasida?
Waa, ñun nag ñun leen dénkoon wàllum accueil beeg ak durus bi pour soxna yi.
Nan ngeen koy dund ak li nga xam ne ñoo nekk soxna yi ak ñi nga xam ne dañuy calo calo ci biir, nga xamante ni ku xam xale xam ne réglé ko jafe na lool? Nan ngeen réglé xale ak ñi nga xam ne ñoo nekk ay mag ci biir?
Ndaa dëgg la, loolu moom dëgg la. Pour xale yi moom, pour régler leen moom jafe na trop, waaye da nga ciy ànd ak daal sa dar rek, jéem a def ak ñoom ndànk rek ba.